Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Da nga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Ci xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
Delloo ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Mais da ngaa leer ci diggante bi de.
Waaw, mais noonu.
Da ngaa ñuuloon kuk.
Lambu ji la.
Lambu ji ak bagage yi.
Ak bagage, waaw.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi cool si loo ne.
Sant bu baax. Lu Lu war sa teewaay bi?
Lépp jàmm. Sama teewaay bi muy lu ko waral muy Baye Mandione, sama grand frère. Ndax bu ñu xewlee ñun ñëpp da si taxaw. Itam yëpp mu bàyyi ko fi ko su ñun. Kon yoon la bu amee bés ñu taxaw si. Waaw, loolu tax rek ma ñëw fi, mais du leneen. Waaw, Baye Mandione kese. Waaw.
Noo ko gisee moom Baye Mandione?
Waaw, am nañ xel si moom bu baax a baax. Kon ndax liggéey na si combat bi. Waaw, Baye Mandione mu dem commencé liggéey, commencé contact, commencé yëg din. Non, Baye Mandione soxla na ko lamb ji. Waaw.
Adversaire bi xam nga ko bu baax a baax.
Adversaire bi xam nañ ko, xam nañ ko bu baax.
Nga ñëw fii fekk fi benn public boo xamante ni dafa mel ni mbapat lañuy bëre, parce que wàcc nañ ba jege géew bi, tribune bi fees, benn problème amu fi. Loolu ban jàngat la ci public bu Dakar war a am?
Waaw, lu dul contentement, ndax tey ji boo xoolee lamb, violence bi da see war a dañ. Ndax tey ji boo xoolee lii rek dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Ndax tey ji boo xoolee amul, gisoo kenn ku derrière ma de, gisoo kenn koo xam ne tey ji ël maanaam mu ngi wax naka sul noonu.
Def na lu
Voilà, gis nga. Kon ñun waa Dakar war nañoo jël si li bon exemple, ndax lamb ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu waaw, bu jeexee rek jéem.
Bu jeexee jeex na.
Waaw.
Yow nag ci loo ne, reprendre nga wala yaa ngi Yaa ngi noppalu ba léegi?
Maa ngi nii, maa ngi cool. Maa ngi noppalaku, maa ngi cool di waaj di dem. Non, ndeysaan bi maa ngi waaj, damay dem ba sama damaa dese beneen xeex, damay waaj dem Dubaï incha Allah.
Une semaine avant le combat, Reug Reug di def musculation, da nga ko doon def ci sa xelu bopp wala say coach ñoo la waxoon mën nga ko def?
Man moom bu may entraîné damay entraînement rek. Waaw, ndax boo xoolee man professionnel laa, professionnel laa, xam naa bu baax lu may def, lu may mën di def rek xam naa ko. Sama yaram lu mu antal tamit xam naa ko. Kon boo xoolee avant 4 jours pare naa salle. Waaw, dem sama yoon, am leneen lu may def.
Poids bi nga yoroon bi ñu lay fekk Lac Rose mu bari woon trop, lan nga def ba mu dañ? Dafa am ay affaires yooyu utiliser wala entraînement yu métti ko wàcc?
Non, utiliser wu ma dara nag. Waaw, boo xoolee saa bi contact rek laay def, utiliser wu ma dara. Di ñaanal kii Yàlla suñu borom defal ko ndam lu baax a baax, muy Franc, muy qualifié safur la, ndax gis nañ ni muy sonne su ñun. Bu ñu amee combat du nelaw, du def dara, lépp ay coono yu métti lay daj ci ñun. Kon dama koy ñaanal qualifié, maa lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la ndam lu sedd guy. Waaw, Yàlla na suñu borom defal ndam.
Tey jii ban jàngat la Reug Reug war a def wala ñi ci ak ku mu mën di doon nga ngay mbër rek wala nga jege mbër ci coow yi nga xamante ne amoon na te lépp xëy jeex, lépp am ci jàmm ak salaam, ban jàngat lañ ci war a def ba yu mel ni benn yoon ku nekk di garder sa sang-froid ba yenn détails yi du génn?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun dañuy jégalu rek, ndax làmb la. Làmb moom noo mënti def ba am ndam wala noo mënti def ba tey ji problème du am, da nga koy def. Ndax boo xoolee ñun mosoo gis ñu coo si làmb, ñun du ñu tooñ, mais lépp làmb la. Waaw, bu jeexee instant bi jéem na, bu jeexee rek jéem na, mais dañuy jégalu, jégalu rek moo fi ne, di jégalu ñëpp, képp koo xam ne wax naa la lu la miti rek, wala sama famille wax na la lu la miti, wala sama waa gox wax na la loo xam ne tey war ñu wax, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu ñëpp. Jaajëf.
Ku ci topp?
Waaw.
Yoon bi ku ci nekk.
Waaw, ku ma lamb boole rek, man maay lamb, lamb man la. Ndax boo xoolee bis boobu man maa def lépp, maay lamb, maa ko duy mu fees, maa yëngal, ndax maa def lépp. Te amateur loolu lañ soxla si mbër. Man maay seul sunuy morom ku teel a egsi si kaw.
Fi ma toll nii, ñi samay morom yi ma àndal àggagun fa. Kon man maa fa àgg, kon damay sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax laa war a def. Waaw, di ñaan nag chance rek laay ñaan.
Kan ngay ñaan?
Muy Balla Gaye, muy Tapha Tine, muy Gris Bordeaux, kun ma si jox baax na.
Balla Gaye, Tapha Tine ba ci Keroog Ama Baldé nga waxoon.
Gris Bordeaux, waaw, kun ma si jox baax na. Non, Ama, non, man moom dama samay garaay may chance rek, ndax Ama instant bi dama koy ñaanal Yàlla su borom defal ko jàmm mu wér ba mën a bëre Gris Bordeaux, xooli la leen. Waaw, man ñaan naa Yàlla bala moo bëre Gris Bordeaux ma am combat.
Public bi fu ñu jógee keroog, caaro kese wala am na feneen?
Foo xalaat rek jóge nañ fa, ndax man maa ngi waaw te baal ba ma amaat combat, bu ma amaatee combat dinañ gis leneen.
Am na leneen lu ñu doon gis ci yow te keroog gisuñu ko.
Boo xoolee caare instant bi, caare yëpp dañoo mobilisé wu topp sama ginnaaw. Waaw, baal ba combat bi di ñëw incha Allah.
Dafa am lu ñu doon gis ci yow ci say làmbu. Ku dugg ci làmb day sentir ni làmb am na. Reug Reug da doon dugg ci làmb 17 heures ba 20 heures day yëngal. Bi baa ñu gis nga taxaw rek benn place, presque bi nga feccee pare yëngatu, yëngaloo, feccoo, dawoo ay 100 mètres. Lan moo waral loolu?
Non, boo xoolee man yëngal naa le. Kon nag xañ na yow yaa seet sama yëngal rek. Non, yëngal naa le, yëngal naa lamb ji le, lamb ji yëngal naa xale lu fa neex yëpp maa ko def. Waaw, xëy na da nga toogoon ci plateau moo tax mënoo gis yu bëri.
Lan moo andi wàccu bi?
Wàccu? Non, wàccu ma le.
Ay wàccu nga.
Kan moo wàccu?
Dégg naa da nga wàccu avant ngay bëri.
Non, wàccu ma le, gars yi ñooy wax rek. Waaw, ay tegtal la rek. Pare nañ ci géew bi, am lu doon def si cumbukaay jéem a tegtal ma, tegtal la rek.
Lamb ji, ndax sëriñ wax na la ci loo gisul?
Man lamb ji.
Ndax sëriñ wax na la ci loo gisul?
Waaw, xam nga ñun mooy li ma lay wax rek, ñun teguñu lépp suñu si sëriñ. Ñun dañuy entraîné ba am doole, mën a bëre boole si. Kon ñun teguñu suñu sëriñ ay sëriñ naan lii nañ ñuy wax nangam. Non, non, ñun lu ma mënti am sama doole ma ko may ak sama technique. Xëy na gars yi ñooy gis gàllaaj, mais man gisuma gàllaaj, waaw.
Laaj naa Bombardier tamit fanam première action bi, am na jàngat bu mu di wax ni loolu moo tax Sa Thiès rëcc. Yow, yow en personne, yow mi nekkoon ci géew bi.
Waaw.
Njëkk a songu Sa Thiès.
Waaw.
Première action bi, lan moo tax Sa Thiès rëcc foofu?
Lu tax rëcc mooy maanaam waa CNG xooluñu ñu bu ñuy waaj siffler combat bi. Xaw ma lamb ji moo rëy, xaw ma, je ne sais pas, mais xooluñu ñu, lamb ñu ñu, non, non, lamb ñu ñu. Xoolaatal, xoolaatal bëre bi, xoolaatal lamb ji, xooluñu ñu. Boo xoolee bi ma ko jëlee dafa di tax si tànk yi, dafa di tax, ndax mooy li may wax, Balla, ah Balla moom champion la, yëfi champion rek lay def. Bidel bi ba mujjee xëpp noonu moo xaw a niin rek xam. Mais grand frère, ñu ngi lay jégalu, dégg nga, si wax yëpp lu ñu la wax, xam ne lamb la woon, bu jeexee jeex na. Waaw, di jégalu ñëpp, képp koo xam ne tey jii Reug Reug wax na la wala sunu waago wax na la dara, ñu ngi lay jégalu, waaw.
Mais Bombardier nee na rotation bi Sa Thiès def moo tax.
Non, ba ma Sa Thiès amul benn rotation bu mu def, man maa def rotation bi. Bëre fii la.
En tant que moom Muy sa mag, waaw.
Seetaan naa Bombardier li mu wax. Waaw, muy sama mag, dañ koy rafetlu bu baax si li mu wax. Mais foofu dafa xaw a juum, relation bi man maa ko def. Kay defu ko, kay dafa topp si man rek.
Waaw, am na leneen loo xamante ne wax na ko tamit, jàpp na ni yaakaaru làmb nga comme ni nga koy waxee, te yaakaar naa ne loolu képp ku nekk ci làmb gëm nga ko, avenir nga, lépp luy nekk ci champion macha Allah daje na ci yow. Mais am na loo xamante ni sàkku na ko ci yow, mooy façon de parler, maanaam yenn communication bu sañoon nga xoolaat ni nga koy def.
Waaw, mooy li ma la wax rek, man kenn gisagul ma saaga mbër, kenn gisagul may communiquer wax n'importe quoi mbër. Man lu may wax sama gëm-gëm lay doon ak li may def, mais mosoo gis ma saaga mbër, mosoo gis ma dépassé mbër, mosoo gis ma wax naka suñ noonu mbër. Ni ma mel nii du ma sa dañ, nii lay mel ba koroog may bàyyi bëre. Ku may bàyyi si lii nga may bàyyee, ki may jàpp si lii nga may jàppee, ndax man lu may wax sama gëm-gëm laa koy waxee, te gëm-gëm ko boo ma tëkkalee micro may wax naka sul noonu, jàppal ne man maa bàyyi naa bëre, mais loolu du mës a dañ ci man. Gaynde la, si man la ne. Est-ce que dégg nga ma? Loolu si man la ne, du mës a dañ, ndax man gaynde laa. Li may wax du ma tooñ nag, du ma dépassé, du ma saaga. Mais gis naa ay mbër yu fi saaga, man musuma saaga mbër, musuma dépassé mbër. Kon man li may wax yëpp samay gëm-gëm la. Ndax chet.
Kontaan ci yow.
Jaajëf, ñoo far on est.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine.
Kii bi yaakaar ne combat bi moom day yomb, barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko, attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax Lamine man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.